ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñi ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag maa ngi fi nga xam te mooy foire bi, seet si le grand promoteur muy Baye Alé Ndiaye, wala boog Alaaji Baye Alé Ndiaye, borom Alburax Events, wala boog Alburax production, wala boog TV. Loo ci mënti wax rek, moom mooy Baye Ndiaye bi nga xam te macha Allah mi ngi bay waaram ci wàllu làmb. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci saison bi nga xam te ne génn nañ ko ak saison bi nga xam te ne duggaat nañ ko, war a jëmaat ci yeneen événement yu bees. Dañ koy nuyu Aliou, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci li nga xam te mooy ci waxtaan bi. Alaaji Baye Ndiaye, maa ngi leen nuyu bu baax a baax di la suivre.
Thier, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu techniciens yi nga àndal ñëpp, ku ci mel ni Khadim Anta Seck ak sa caméraman, di nuyu waa ETDR yëpp, ku ci mel ni Kandji production, Tafa Kandji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la joxaat kàddu gi ba ci kanam, incha Allah.
Alaaji Baye Alé Ndiaye, borom Alburax.
Waaw, li nga wax dëgg la, waaw, borom Alburax, maa ngi nii toog, Alaaji Thier.
Mais Baye, dañuy arrière tuuti ci làmb, entrée Baye Ndiaye ci biir làmb. Jékki-jékki woon na mu waxoon seen Baye, mais ñu ñëw gis nga defaat, nga signé grand retour, ñëw macha Allah, ñëw bu am doole. Lan la woon secret bi ba taxoon nga xawoon arrière ak bi nga ñëwaatee changement bi ñu gis, lan la?
Waaw Thier, arrière ñu sax, xam nga làmb moom yenn saa yi dafay laaj nga pause rek, te loo pause pause du tee yaa ngi ñëw ci stade bi, yaa ngi seetaan. Soo ñëwul stade tamit, yaa ngi toog sa kër di seetaan làmb. Yenn saa yi nag day laaj li tubaab di wax reculer pour mieux sauter, day am quoi, parce que mbir yi dina jaxasoo jaxasoo boo xam doo xam kan mooy kan, doo xam fi ngay teg sa tànk fan la. Te mieux vaut nag li gën mooy nga toog xoolaat bu baax fan nga jëm ak nan nga war a def pour mun a ñëw duggaat ci mbir mi. Mais loolu rek la woon, ah, mais du woon dara nag.
Ñu gis lu gëj a am ci làmb saison 2023 2024, ñu gis Baye Ndiaye def maanaam lu ñu mës a gis ci biir làmb. Lan la? Te dañuy gis tey événement yi nga xam te ne bi da nga koy tëgg di ko def ci benn journée, am na ñu nga xam ne bu ñu ko doon tëgg dañ koy def ci ay journée yu bëree bëri, yëpp nga boole ko ci benn journée. Lan la?
Waaw, loolu li muy waral mooy su amul woon ay retour yu baax tey doo gis ku ko def, parce que gis nga combat yi taxaw yëpp, gars yi ñu ngi koy mujj di def loolu, di jël combat yëpp di leen boole, parce que bu njëkk loolu moo daan am. Da ngay gis tey Luc Nicolaï doon def na ko fi, jël na Tafa Gueye, Ay Xaadim Ndiaye, Yékini, Mame Ndiambane, Bombardier, ñëpp bëri ci benn journée. Voilà, fii stade Léopold. Tey ñoom Balla Gaye dañ daan bëri ay deuxième combat, ñoom Eumeu Sène dañ daan bëri ay deuxième combat, ay ñoom Mbaye Diouf, ay ñoom ñu bëree bëri. Mais léegi génération bi ngay gis léegi, da ngay jékki-jékki rek gis benn mbër boo xam ne warut a bëri sax grand combat, ñu yóbbu ko mu bëree grand combat. Sax loolu day dem ba day yàq charme làmb te yàq crème làmb. Ñun nag bu ñu ñëwee dañ ci def jàngat, xool ñan lañ war a mën a boole pour ñu bokk benn journée. Premier bi sax doon na métti parce que ku nekk da nga naan position bi laay jël wala position bi. Mais finalement léegi looy gën a dem rek, léegi nit ñi comprendre nañ bu baax a baax. Barki dem benn mbër bi mu ñëwee sama bureau dana ma man awma ci benn problème pour problème position. Mooy doomu dàngu foo mu dugal baax naa dugg rek bëre. Kon loolu mooy làmb nag quoi. Mais nit ñi boo koy def ñu bari dañuy jàpp da ngay yàq wala dara. Mais or ko yàqoo. Tey boo gisee événement yi sorti ñu def yëpp, engouement bi ci am, doo xam kan moo ëpp supporter, kooku kan moo ëppul supporter. Mais nag jël benn grand combat rek tey taxawal ko, jël ay mbër yoo xam ni mbër yu yamamaay booy leen ci. Loolu day tax sa journée bi du nu mu mel du ko war a mel quoi.
Maanaam grand combat bi rek mooy rafet ak spécial bi, li ci des kenn du
Voilà, li ci des kenn du xam sax mbër yi. Da ngay ñëw ba stade tayal sax stade moom moo tax waral amateur yi heure bu ñu ñëwee di découragé. Da nga naa ñëw stade sax gis ñuy sànni di ku koy wax ñu yuuxul, mais yooyu sax boo gisee xaw na deñ. Parce que yëpp daf koy dindi. Ah, léegi soo ñëwee stade, premier combat ba combat bu mag bi, doo xam ban moo ci dàq.
Kon daal li amateur yi boo leen di indil leen lu neex ba tax tey ñëpp dañuy toog ba keroog làmb ji di jeex.
Mais loolu moo tax ci ñuy wax làmb nag, bu fekkee dëgg nga bëgg dégg rek, il faut dëgg ay journée, jël ay mbër yu am importance, ay mbër yu nit ñi xam, nga boole leen ci journée yu mag yi. Loolu day tax day may bis bi jëmm. Yow promoteur bi sax daf lay wàññil sax ay frais, parce que yenn communication yi nga war sax doo ko si def, parce que moom mooy communiquer boppam quoi. Mais soo jëlee mbër yu yam yi dugal leen ci biir affaire bi, après day metti quoi.
Tey boo toogee def sa bilan saison 2023 2024, Albourakh, nombre journée yi mu ci am, mbër yi mu bëreloo, am nga ci satisfaction à 100 % wala am na lu des?
Waaw, man nag liggéey moom fulla ak fayda laa ci am. Man su ma pertoon tuuti rek, perte laa la wax de, damay taxaw dem nekkaat ci la ma nekkoon. Parce que li ma jàpp mooy tëgg làmb du force, kenn forcé wu ma ko. Man maa xool boo xam ne war naa ko def, ma ne xaar ma ñëw def ko. Bëgg-bëgg nit ñi tamit du tax may rey sama bopp du dugg ci lu ma mënul. Li may wax naan lépp lu ma fay mbër rek man dama koy am, mbër mu mag ak mu ndaw a yem, lu ma fay mbër su ma ko mënut am ci combat bi damay taxaw. Parce que tamit mbër yi ëpp ñu ma fulla, bu ñu ma fayda, jël xaalis bu toll noonu di leen ko jox ba pare yow doo ci am dara. Man moom xalaatuma bëgg a def du tax ma koy def. Bëgg yaa fi mën ak yaa fi nekk yooyu moom taxul ma koy def. Bëgg dara comme ñoom niñ ko bëggee, parce que koo ci taalal micro la muy wax dama bëgg a teral sama yaay, dama bëgg am kër, dama bëgg a def nangam. Man tam yooyu dama ci bëgg. Moo tax man am naa satisfaction totale. Loolu moo tax ren ma ñëwaat ni ma ñëwee. Mais su ma sentiroon ni lii du ma ci génn wala du ma ci duggee xaalis jàmbur laa ci dugal, damay dem toogaat sama ruq seetaanaat comme ñëpp, parce que dara du force.
Kon Baye bokkul ci promoteur yi nga xam dañu naan chaque saa bu mu tëggee dama perte, waaye passion rek moo ma bàyyi ci làmb.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, combat yi may organiser yëpp amul benn boo xam ne am naa ci pertement. Nit nag bu la neexee nga toog fee xalaatal ma damaa perte rek, waxuma dëgg rek, mais amul problème. Mais man mbër mu ma fay, mbër mu mag bi lu mu am lu toll noonu dinaa ko am, sinon du ma tëgg. Loolu moom sama baat ca kaw waaw.
Bu arrière tuuti, budget 2023 2024 bi, budget bi toll na si ñaata millions?
Waaw, xam nga làmb nag pour nga budgétiser ko day jafe, parce que da ngay jël ay budget ay détails dépenses yoo xam ne calculer woo ko, bokkul ci woon. Parce que budget bul jàpp li nga fay mbëri rek la, parce que am na dépense yoo xam mënoo ko calculer. Da ngay génn fii léegi dajeeg benn nit mu waxal la lu baax baa mu defal la ci làmb ji dara, nga gis sa xaalis jox ko, kooku mënoo ko budgétiser. Affiche bi ngay defar, mën nga defar tey benn, suba nga defaraat beneen. Ki ngay fay infographie mënoo ko budgétiser. Ki lay defal son wala ki lay defal montage mënoo ko budgétiser. Ki lay defal shooting mënoo ko budgétiser. Ki dem jëli mbëri nga war ko jox carburant, war a jox animateur bi dara, mënoo ko budgétiser. Moo tax làmb pour nga def budget day metti. Après nga jàpp yow en personne xam nga def fay nga mbëri nangam rek, dem nga fay stade bi, dem fay sécurité bi, li ci des mënoo ko budgétiser parce que mënoo xam li nga ci dugal, li nga ci dugalul. En tout cas soo demee ba fin temps yow di nga xam ne yow mii am nga bénéfice wala amoo bénéfice. Mais pour ma wax la budget global moom vraiment day metti quoi, parce que mënu ma ko jàpp.
Li gën a raar ci làmb mooy affiche yu mag yi. Ci saison dañu ko doon am ay benn wala ñaar wala ñett, mais dañuy gis saison bi ñu génn am nañ Eumeu Sène Bombardier, Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine, am nañ tamit Eumeu Sène ak Sa Thiès, Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Affiche yooyu tey yëpp ci benn saison.
Waaw, moo lay man xam nga man programme lay.
Balla Gaye tamit ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Ak Tapha Tine.
Waaw, Balla Gaye, Tapha Tine, da ngay xool Tapha Tine bëri na deux fois, Eumeu Sène bëri na deux fois, Modou Lo bëri na deux fois, Ama Baldé bëri na deux fois, Boy Niang, Reug Reug. Man damay teg calendrier bi su may tëgg combat, xool date yëpp, xam janvier lan moo ci war a xew ak lan moo ci war a xew, dem février xool lan moo ci war a xew ak lan moo ci war a xew. Soo gisee dama jógee février dem mois de juin ak juillet, parce que damay moytu koor gi. Am na yeneen événement yoo xam day am ci biir, ay événement religieux, yooyu yëpp da nga koy éviter, moytu ko. Moo lay wan ni yow tey yow da nga war a xam li ngay def, parce que tey ñu ngi ñu tëgg ci biir élection, tey day làmb ji engouement bi mu war a am su ko am. Koor boo ci demee jël ci datu koor, même chose da lay def, nga sori ko nga jege ko, nga ñëw ci ay Pâques ak yooyu yëpp dafay jar a moytu, nga ñëw ci appelu laayeen yi day dugg ci biir, nga ñëw ci datu gàmmu wala màggal, yooyu yëpp dafa jar a éviter, nga ñëw ci weeru mois de nawet bi, yooyu yëpp dafa jar a sóor. Moo tax man damay teg calendrier bi, xool date yi may choisir yan date la. En plus damay teg budget laay kii laay def, programme laay teg, xool tey année bi quatre combats laa ci war a tëgg, te ñi ma war a tëgg date yëpp ku ci nekk am na mbër bu ci war a bëri. Comprendre nga, muy mois de juin, muy mois de juin, muy mois de juillet, muy février, muy juillet, date yooyu yëpp am na mbër yu ci war a bëri. Léegi nag liggéey bi man noonu laa koy defee quoi, damay toog xayma ko, jàngat ko, soog ci dugg.
Ñu ngi saison bi nga xam te ñu ngi ko dëgmal muy 2025, nga am ci Ama Baldé, Franc, doomu Dangu, Youssou Ndour, Fils de Balla, Diène Kairé, Lac Rose ak Liss Ndiago, Pokola Baldé ak Talfa, lépp ci benn journée.
Waaw, première journée bi mu ngi nekk le 12 janvier lay doon. Diène Kairé moo ci, Gris Bordeaux moo ci bëre ak Zarko, Diène Kairé, Fils de Balla, Talfa ak Pokola, Siteu bu Ngor ak Tafa Mbeur, Armée ak Ibou Afia. Nga ñëwaat ci Jokkel war na ci bëre ak Matcha, ba Papa Bari Bari war na ci bëre ak Tafa Gueye numéro 2, Baba Jaxal war na ci bëre ak Kirikou. Je crois ñooñu ñoo ci war a bëre ak yeneen combat yoo xam ni ñaari combat yu ndaw la, ñoo ñooy bëre pour journée boobu le 12 bi quoi. Soo jógee ci le 12, yaa ngi dem ci le 16 février ci diggante Ama Baldé ak Franc. Boobu yaa ngi am Liss Ndiago ak Lac Rose. Nga demaat foofu, yaa ngi amaat tamit Caatu Yaraax, yaa ngi ci ak Mama Lamine. Amaat nga foofu tamit caatu, comment dirais-je, doomu dàngu Youssou Ndour tamit foofu lañ ko bëgg a dugal, ak yeneen ñang baalo fa lay bëre ak Nandi Fall. Bari na ak rakku soq bi mu tudd soq bu ndaw ak Mbacke Faye. Voilà, ñoo ci war a bëre. Ñu ngi xool ñeneen tamit ñu ngi ci dugalaat pour gën a renforcer journée boobu quoi. Loolu daal moo amagum actuellement. Après ñu jëm ci 22 juillet, 22 juin ci diggante Ama Baldé ak Reug Reug. Suñ jógee foofu ñu ngi utal Balla Gaye adversaire mu war ci bëri, incha Allah.
Foofu tax damay entre parenthèse, noo déggee Reug Reug mu ne bu Franc daane Ama Baldé du bëre ak moom?
Reug Reug waaw, dafa neex, ñu ngi koy féliciter sax d'abord ci ndam lu rëy li mu am, parce que tey victoire bi moom yaakaar naa du victoire u Reug Reug rek, du victoire u Thiaroye, victoire Sénégal yëpp la, parce que muy man ak sama morom ñëpp ci kontaan te ñëpp defoon acte boo xam ni di jëm vers la victoire. Waaw, loolu dégg naa mu wax ko, mais man tontu woon naa ko ci, newoon naa ko man contrat bi ma am ak moom daan newu ci, daanu newu ci, man combat laa signé ak moom. Te yaakaar naa bi ma ko waxee ba léegi moom waxaatu ci dara. Comme waxaatu ci nag, man bëgguma ñëw di ci revenir aat. D'ailleurs moom daal jàpp naa ni daal amel na ma contrat, moom jàpp ne amel na ma contrat muy diggante moom Ama Baldé. Moo xam moom day daan ak day daanu, man signé wu ma daan ak daanu, combat laa signé quoi.
Ada Fass da nga ko jox avance digganteem ak Liss Ndiago wala?
Si, Ada Fass jox naa ko combat moom Liss Ndiago, contrat lañ am. Man wax naa ko, ñu ngi ciy discuter fan yëpp, moom dégg na li ma ko wax, ay staffam ñoom Momar xam nañ li ci nekk. Polémique bi nag ñoom ñu ngi seen camp di wax, mais en fait ñëw nañu waxtaan ak man. Bi ñu ñëwee damay leen contrat ngeen am ak man, contrat bi Liss Ndiago moo ci nekk, Ada moo ko signé ak ménagère am Makhtar Ndiaye. Kon loolu lu leer la, amul trois combats, amul quatre combats. Tey contrat à chaque fois li nga naan gis mooy da ngay gis ñu def ci benn A wala B wala D, mais contrat bi amul loolu, Liss Ndiago moom moo ci nekk. D'accord, bu ñu signé ba mu leer, moom moo ko signé ak ménagère am Matar Ndiaye ba mu gis ko. Léegi nag affiche bi génn na, coow li commencé.
Mais moom bi muy signé, est-ce que da nga ko ne woon Liss Ndiago ngay signé?
Mais moom moo taxaw ne man Liss Ndiago laay bëreel. Loolu kay lu leer la. Contrat bi mënoon naa ko sa publier, ñëpp gis ko, mais dafa am loo xam sama diggante ak moom la. Bi ma woowee na ma woy samay supporters dañuy indi ay coow ak sama yenn ci staff yi. Man ko mais d'accord nga ne yaa ko signé? Mu ne man maa ko signé, loolu leer na. Léegi na mu bëgg ñu waxtaanaat pour ñu jéem a négocier, nga xoolal beneen adversaire. Ma ne ko nag suñu wax su fekkee dañu war a waxtaan, lan moo ci yoonu presse bi ngay gën di def déclaration naan man Albourakh contrat la am ak ñoom, mais aw maa moom Liss Ndiago? Mel ni man samay wax existé wul wala li ma wax du dëgg, te li ma wax man ay preuve laa ci da nga ko signé, sa manager signé ko. Mu ne waa d'accord, mais léegi dimbali ma. Man ko d'accord, léegi dinañ ci xool ñu waxtaan ci. Mais loolu tamit dañ ko koy accepté. Lu tax mooy mbër tey mën nga signé dara, dem ba ci biir mu indi ay coow, ñii ànduñ ci, loolu day am. Da ngay taxawaat nga xoolaat contrat bi, jéem ko tegal yeneen adversaire, proposé ko, bu ko ak d'accord ñu avancé ci. Man dàquma loolu.
Ah kon bàyyi kon pare na négocier am ci digganteem ak Ada Fass, comme adversaire bi arrangé wu ko, ñu xool ko keneen.
Waaw, xam nga mbër nekkul yow kese yaay dem stade, say staff dañuy dem, say supporter dañuy dem ak say mbokk. Mais man ñëwuma pour tëgg indi tëgg loo xam day indi ay problème, tëgg loo xam ne day créer ay bruit wala day créer dara. Man ambiance laa bëgg a tëgg, lu neex amateur yi, lu neex ay mbokkam, lu neex ñëppam. Donc mu ngi sama xaalis, man maa ngi contrat bi. Léegi nag moom mu ngi naa ko xoolal adversaire yu la neex nga ñëw ñu négocier waat. Bu ñu d'accord ci loolu, ñu signé waat ko ba mu leer, ba xam ne say ñëpp dañ ci d'accord, ñu avancé ci. Bugguma def bras de fer ne ko par force may defal lii, après mu ñëw yàq sa journée wala mu ñëw demee neneen, boobaa après du ko jar. Léegi nañu waxtaan ba tombé d'accord ci kàddu. D'ailleurs que d'accord nañu, waxtaanoon nañu ba tënk ba signé contrat, mais loo gis ñu dañ koy waxtaanee waat rek, comme coow da ci nar a judd te ñun ay frère lañu, ñu waxtaanee ko. Man dàquma loolu quoi.
Am na solo Aliou, dégg nga kàddu yi nga xam te ne bi Baye Alé Ndiaye wax na ko ci li nga xam te ne bi mooy ci saison bi ñu nekk muy 2023 2024 tam jógee ci. Waaye tamit dégg nga lim leeral ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne bi mooy Liss Ndiago. Dàqul waxtaan parce que tey làmb lépp famille la, nañ xool nu mu rafetee rek ñu doxee ko noonu, muy lu am solo. Mais nag
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.